Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wakun amaami wakun xalfi wakun wasati wa fi yamini simali ya rajaayakuni. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen waa Basmala TV, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen siyaare baax, di leen jox wàccuwaay bi, di leen ñaanal jàmm ak sutura, di ñaan Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñoo ngi bég bu baax ci ñi nga xam ne ñooy topp seen bi muy diwaanu Basmala TV, te it ñoo ngi bég bu baax a baax ci topp gi nga xam ne dangeen koy topp lii di Basmala TV. Ñoo ngi bég bu baax baax ci ñëpp, ñu ñaan Yàlla ci màggam gi mu defal ñu sutura ci li nga xam ne nañuy liggéeyal Yàlla ci jaamam yi. Waaw, tey nag bu ngeen gisee lii, ngeen xam ne mbir la moo xam ne mu doy waar la. Waaw, mbir mu doy waar la lool sax ci wàllum lu ne lay dox. Waaw, lu ne lay dox, lu ne lu ne. Waaw, muy bayti yi nga xam ne mi ngi nii, nga xam ne dañ ko cee def te mu jëm ci wàllum jubóole, da ciy dox, day dox ci leneen ak leneen ak leneen ak leneen lu bari loo xam ne bari na. Waaw, bari na lool ci lu muy dox. Muy kaslaun gi, yaxlesun, faxkalamun, sikaalun, jamum, maknun, maklun, kalaw. Li waaw la. Waaw, nañ ko bàyyi xel. Gis nga bayit yi nga xam ne moom laa leen indil tey, mooy loo xam ne dafa doy waar lool ci wàllum lépp loo gis. Dinaa leen ci indil tey ñaari fànn. Waaw, ñaari fànn yoo xam ne am na ci. Benn bi bi may njëkk a ñëw muy wàllum day dox ci noot, day dox ci wàllum kaaraange. Bu ko defee dañuy ñëw ci wàllum kaaraange ba pare, bu ko defee ñu ñëw ci wàllum noot. Waaw, newoon naa leen vidéo bi ñuy def dinañ ko def ci yoon woo xam ne day jëm ci noot. Waaw, incha allahu rabbi, ndax damay bañ ñu naan ma vidéo yi leerul wala vidéo yi nangam, loolu laay bañ. Moo waral lépp lu may def rek nay leer. Maanaam bu nekkee ci wàllum kaaraange nga ko bëgg, maanaam bayit yi, juróom-ñaari bayit yi, jaaxanke yi, maanaam buñ leen indiloon convocation police ñu war a wuyu ji, maanaam ismu la boo xam ne lu doy waar la. Maanaam boo ko defee, bindee baat bu ne nga bind kaslawun, kaslawun gi nga bind ko 70, yaxle sun nga bind ko 70, fax kalamun moom it 70, sikaalun moom it 70, jamum moom it 70, maklun moom it 70, kalaw 70. Boo bindee lii ba pare, bu si ne 70, da ngay ut sunguf. Sunguf si mooy sungufu xay. Waaw, sungufu xay, lii mooy sungufu xay. Bu ko defee danga koy boole moom nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Incha allahu rabbi, ku ko def sa dundu yow kenn du la ci mën a liggéey ba jàpp la, kenn du la ci mën a liggéey ba jàpp la. Ku mën a doon nag du fexe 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 ba liggéey la ba mu jàpp la. Waaw, loolu moom lu doy waar la ci wàllum kaaraange. Maanaam bu nekkee danga dem ci dëkk boo xam ne xamoo fa kenn te ragal nga fa ku la lor, wala ngay tukki rek, dëkk boo nekk bëggoo kenn ku fa lor, maanaam jëlal ismu bi bu si ne baat bu ne nga ne kaslawun, nga wérdu ko 300 fois, nga yaxla sun 300 fois, fax kalamun moom it 300 fois, fax sikaalun moom it 300 fois, jamum moom it 300 fois, maklun moom it 300 fois, kalaw 300 fois. Boo ko defee nii ma la ko waxee, incha allahu rabbi, moom kenn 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 ku Yàlla bind ci dëkk boobu noonu du mën a fexe ba lor la, incha allahu rabbi, soobee Yàlla. Bu ko defee ñu ñëw ci wàllum boole bi muy jubóole.
Maanaam bu nekkee wàllum jubóole, maanaam buy fii nga xam ne tijji nañ ko yëpp, waaw, fi nga xam ne tijji nañ ko, fi nga xam ne tëjuñu ko, moom it incha allahu rabbi, comme ni ma ko waxee rek, danga koy defee ni ma la ko waxee. Maanaam dangay jël turu góor ku góor ki, turu ku góor ki nga xam ne moo bëgg, moo dugg fii. Turu ku jigéen ki nga xam ne moom lañ bëgg, moom it ci mim bi lay dugg, ak mim bi dama ko fàtte, mim bi tamit danga ko yaatal ak waaw gi incha allah. Lii moom it danga koy jël, nga ko bindee nii ba pare, danga koy jël nga lem ko ba mu sew, nga ut nen, nen ngay wut, nga fel tuuti ci kaw foo xam ne téere bi mun na faa dugg rek. Boo ko defee incha allah, comme ni ma la ko waxee, boo paree da ngay jël nen boobu, da ngay wut sondeel nga tokkal ko ci ba kiiwu nen bi fat. Bu ko defee nga jël loolu nga suul ko foo xam day tooy incha allahu rabbi. Kooku moom alku na, leneen la ñuy wax, waaye kooku moom dana topp sa ginnaaw ne xaj di toppee borom incha allahu rabbi. Moom dafa doy waar lool ci wàllum noot. Léegi am na ci beneen yoon boo xam ne ci noot, comme maa leen ko digoon, danaa ko def, muy képp koo xam ne danga am soxna te déggulu la, wala nga am borom kër te borom kër gi tegu la fenn, kum ci mën a doon, li may wax ni boo ko defee incha allahu rabbi Yàlla dana leen jubóole. Muy dangay jël say wee, mooy wee yi, weey loxo yi, sa ñaari loxo yépp, loxo bi ak loxo beneen bi, nga dagg wee yépp. Boo daggee wee yépp, nga jël sa weewu tànk yi yépp nga dagg ko. Boo ko daggee ba pare, da ngay jël sa karaw, sa karaw bopp nga dagg ci tuuti, sa karaw pokotaan nga dagg ci tuuti, sa karaw naq nga dagg ci tuuti, nga jël loolu yëpp nga lakk ko. Boo ko lakkee ba mu doon dóom, nga jël loolu noonu nga xam ne doon na dóom, nga jël ko ci fexe fexe ba mu jàll ci biiram, moo xam soow la boo ko ciy defal, moo xam lekk la boo ko ciy defal, moom na fexe rek ba jàll ci biiram incha allahu rabbi. Kooku noonu boo ko defee moom, bu soobee Yàlla seen sëy mooy gën a neex sax sëy boobu musta yaakaar incha allahu rabbi. Loolu moom lu ñu jël la ba sonn ba def ko, waaw, def nañ ko ba tàyyi ba tàyyi di gis ay résultat incha allahu rabbi. Ko defee niñ la ko waxee rek, incha allah Yàlla dana def sutura ci seen diggante incha allahu rabbi. Kon bu ko defee loolu mooy beneen fànn bi nga xam ne ñoo nañ ci incha allahu rabbi. Maanaam lii bari na ci loo xam ne maanaam buñ fi nekkoon fii ba suba di ci wax, mun nañ cee génne yu baree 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 bare yoo xam ne xëy na am na ci yu bari yoo xam ne sax sañuñu ko génne, waaye maanaam kalaw gi rek, maanaam kalaw gi rek dafa doy waar, doy waar gu toll ni sax. Waaye yooyu incha allah dinañ fexe ñëwaat ci beneen yoon boo xam ne képp koo xam ne def nga ko rek, ñoo ngi ñaan Yàlla defalal ci sutura ak li nga ci bëgg incha allah. Kon bu ko defee fii la ñuy yamadeeg yéen ba beneen vidéo incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.